Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci xibaar, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, avocat yi Ousmane Sonko yi tey jii nag dañuy dem fële sa Cour suprême ngir dugal nag li nga xam ne nag moo di ab rabat d'arrêt, gannaaw ba ñu ñàkkee d'accord ci atte bi nga xam ne nag Cour suprême atte woon na ko kii di Ousmane Sonko, gannaaw ba juge Sabassy Faye waxoon ko ne nag nañu delloowaat kii di Ousmane Sonko ci liste bi. Avocat yi état bi nag daal di demoon Cour suprême ngir nag bind ab recours, ba ñii di Cour suprême daal di attewaat, daal di niilal atte bi nga xam ne nag si Sabassy Faye atte woon na ko. Waaye boobe ba léegi nag mbir yi ñu ngi doon xaar lan moo siy tukkee. Waaye nag avocat yi Ousmane Sonko yi tey jii nag dañuy dem Cour suprême. Li ko waral nag mooy que ne nag juge bi nga xam ne nag moo di Aïssatou Diallo Ba, moom nag dafa bokkul woon si ñi nga xam ne signé woon nan Cour suprême bi nga xamee ne nag dafay niilal atte bi si Sabassy Faye atte woon. Looloo waral nag avocat Ousmane Sonko yi nag ñëw di bind ab recours. Tey jii nag la ñu war a dugal recours bi fële sa Cour suprême bi nga xam ne nag atte na ne dañuy attewaat kii di Ousmane Sonko fële sa tribunal bu Dakar.